Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Coolo xarlayu seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir yi mu leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sant bu baax al oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, ñoo ngi suratul xujuraat, ñoo ngi ci aaya 15, innamal muminuun. Waaye ni ñu koy baax di defe mooy jàng al aaya, door a ñëw ci jéem koo firi ak jéem koo tekki. Auzu billahi min alsheytaani rajim. Innama almuminuuna alladina aamanuu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabuu. Aamanuu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabuu wa jaahaduu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaa'ika humu saadiquun. Qul atuallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wa maa fi l ard. Wallahu bi kulli shay'in alim. Yamunnuuna alayka an aslamu. Qul laa tamunnuu alayya islaamakum. Balillahu yamunnu alaykum an hadaakum lil imaani in kuntum saadiqiin. Inna allaha yaclamu xayba samaawaati wal ard. Wallahu basiirun bima tacmaluun. Sadaqallahu al-aziim wa ballaga rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Xam naa sunu mbokk ma soxna Kolle Amintu Jóob ci Côte d'Ivoire. Waaw, bu nu ko jàngee ca daara ja ba daaneel rek, ndeysaan, la cay xew-xew ca. Waaw, mu ngoog. Ndeysaan, damaa mën sama benn bàjjan ñu koy wax bàjjan Nëfi, mook baay mbay bokk ndey ak bokkoon ndey ak baay. Yàlla na yàlla yërëm leen. Ñu demee daara ja, ñoom la ñu fekki woon. Xam nga dongob daara léeg-léeg mu xiif, soxla gerte wala yu ni demee. Waaw, am na façon daaj boobu su ma ko masaan def rek sama bàjjan xëm. Xam naa duma leen ko defal ndax tem ngeen xëm te koor gi xëm ci kiiwut, waaye daal rek su ma jaaxlee rek tubaarkàlla yëkkati lool rek, ndeysaan, bàjjan na fi xëm. Waaw, yal na ko yàlla yërëm mook bay mbay ak ñi ngeen génn àdduna la ñëpp tubaarkàlla, te boole ci yaay Maodo. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñooy suratul xujuraat aaya 15, innamal muminuun. Nu tolloon ci summa lam yartaabu wa jaahadu bi amwaalihim. Ma tolloon ci tom bu am solo ci jaahadu bi amwaalihim, mooy ñiy dépenser seen alal ci yoonu yàlla, al infaaqu fi sabilillah, dépenser ci yoonu yàlla ndax bëgg yoonu yàlla wiyaatu ñépp jot ci. Ndax ki nga xam ne àgg na ci summa lam yartaabu, ku ko jàppale mu dem lu ko wër baax. Ndeysaan, ku ko jàppale mu dem te li ku ko jàppale li ko wër lépp baax. Waaw, misaalam naa ko ci Oustaz Mansour Samb. Waaw, ku ko fekkoon tey ca daara ja, jox ko 500 millions wala 400 millions, allahu akbar, Bu ca liggéeyee mën naa am ña ko wër ca gone ya, bu ku ñëpp meloon ni moom it, ñu baree bari mu mën leen a former formation ñu mel ni moom. Malheureusement, ñu koy bàyyi, dañ leen di bàyyi rek ñu ne ca ne ca ba xëy xewi wala ñu xëy génn àdduna, Yàlla tere, wala boog Yàlla na yéex. Al infaaqu fi sabilillah kon mooy nit ku Yàlla tàggat ba mu jóg ci suma la, ba mu dugg ci summa lam yartaabu. Waaw, bokkatut ñuy sikki sàkk, mu tàmbali nag di jël alalam di ko investir fi sabilillahi. Moo waxoon ne ci bind bi, ndax mën naam day jeex, joxe fi sabilillah Yàllaa ko digle, Yàllaa ko digle. Waaye mu am xeeti joxin, waajib ak mustahab. Waajib mooy bu farata bi, mustahab mooy buñ sopp bi. Ñu gisoon ci bind bi, kuy joxe lum cay amee, da ciy amee dugg aljanna benn, ñaar ba da ciy amee ñu fegal ko sawara, ñetteel ba dañ koy farali bàkkaaram ci joxe, ñeenteel ba day bëri ay tuyaaba, juróomeel ba dañ koy yokkal ak payam, juróom-benneel ba li muy joxe day tax mu laab, xolam laab. Ba ca tege mooy ab xolam set wecc, waaye ba ca tege mooy alalam sekki, ba ca tege mooy gàkk-gàkk yi yàq alal moom mu mucc ca. Nan la ñuy joxe nag, ci la ñu nekkoon. Mooy ni woon ci tomb def te Yàlla tax, ñu koy tuddee al ixlaas, moom lañ koy tënke. Bu ñaaral ba, bañ a bàkkoo li ngay joxe, bañ a xas ki ngay jox. Waaw, bañ a bàkkoo li ngay joxe, bañ a xas ki ngay jox. Biñ ci tegoon mooy booy joxe alal nga joxe lu baax. Al infaaqu min al maali tayyib, nga joxe lu baax, nga joxe lu baax. Oustaz Taïb Socé nee na penc mi léeg-léeg bu ñuy añ wala ñu njogani ko xam wala ñu reer ko ndogu, dañuy ndogu ci ceeb beeg yëpp ba noppi fab maccaat maak xooñ laak yu ni demee, nee na boole ko ci ndab daal ni taalibe bi am Yàlla jox la. Nee na ana kon al infaaqu min al maali tayyib. Tomb bi ñu ko doon mujjee te tolloon ci démb mooy al i'tidaalu fil infaaq. Al i'tidaalu fil infaaq mooy nit koo xam ne ki dafa équilibré, je pense que nu lañ koy waxe, nit ku diggu doomu. Waaw, dañoo bëgg diggu doomu, waaye fii ci joxe dañoo bëgg diggu doomu. Ah waaw, diggu doomu mooy koo xam ne kii du joxe joxe ñàkk, waaye du yor bañ a joxe. Day diggu doomu. Ah waaw waaw, day diggu doomu, ndax ku am alal na xam ne almaalu amaanatun inda saahibihi. Képp ku am alal na yëg ne alal ndénkaan la, ndénkaan la, waaye alal Yàlla, maalullaahi taala, alal Yàlla. Ndax kuy ñëw doo ko indi, kuy dem fi nga koy bàyyi. Jamono ji nga koy yor nag, kon yëgal ne dañ la koo dénk, dana toxoo ci say loxo dem ci yeneen loxo. Xam naa sax bu nu xalaatoon bu baax a baax, loolu dañ ñu koy jàngal. Gis nga imaam al Ablaye Ndaw bu jógee Dakar di ñibbi, am na benn jaaykatu banaana bu muy jàdd, daf koy jox jaaykat ba jox ko. Waaw, day tibb ci poosam dara jox jaaykat bi, ne ko jaay ma 2 kilo banaana, mu jox ko 5000, jaaykatu banaana bi jaay ko ba noppi delloo ko. Gis nga loolu mooy alal balaa am njariñ daa génn ci loxoy ki ko yor. Li fekk mi ngi ciy nekk moog wuy wu ñu tëjut ñoo yem. Moog wuy wu ñu tëjut. Wuy ci la buy di génne buñ ko tojee. Buñ ko tojut nag wuy rek lay tudd, waaye tudd buy. Waaw, wuy rek lay tudd, waaye tudd buy. Boo jëndoon benn butéelu ndox it, benn butéelu ndox, waaye te sàññiwoo ko it, nun lay mel. Wala nga dem lob Maam Jaara jënd fa gaz, waaw, 9 kilos, Indi ko ci kër gi nag, taaj ko. Waaw, taaj ko. Doo ko jariñoo mukk li feek sàññiwoo saañ boobu ñuy teg ci kawam. Waaw, bi ko sécuriser. Yal na Yàlla sàmm leen. Waaw, yal na Yàlla sàmm leen te suqali kër ga. Waaw, ndax suñuy partenaire lañu, macha Allah. Booy bëgg tafsir, ñu ñëw ba tafsir ba noppi ñu ñëw ànd kook ñun ñëpp, tabarkalla. Waaw, waaw, yal na ñëpp def ñoom ci def ko ci région yeeg département yi nga xam ne rajo Sud FM dafa am. Dégg naa ci benn nag ma nga ca Thiès, bu ñuy bëgg a tafsir dégg naa ko sponsorisé moom tam foofa noona. Waaw, baax na de, def leen ko yéen ñëpp ci région yeeg département yi. Waaw, ndax seen alal yi sakkante barke Yàlla. Ndax waaw, service commercial daa am solo ci liggéey bi lool nag, tabarkalla, rawatina jamono yi ñu toll ci corona mii nga xam ne lakkal na nu wit. Ala kulli xaal, alal jooju nga xam ne moo nekk ci loxoy nit, Yàlla ko ko dénk. Amaana la, ndénkaan la. Mu tax Seydina Ali ku ko déggoon la. Mu ne li ci sa poos bi ba mu ne muut, Yàlla nga ko jële ci poosu gaay ba mu ne fëlëx. Waaw, li ci sa poos bi ba mu ne muut, Yàlla mën naa am benn famille mu dajale lañu am lépp jox teg ko ci poosu jenn waay. Su fekkee kooku du ko génn muy dem ci poos ñeneen ñi, la ko Yàlla dénkoon defu ko. Kon almaalu amaanatun inda saaxibi, alal ndénkaan la ci loxol ki ko yor. Yàlla moo ko wërsëgalee nit ki ko yor. Ndax lan? Li yataamala bi wifqa manhajillahi taala. Ndax mu mën di jëflanteeg ay bokkam, jëflanteeg Yàlla, jëflanteeg diine ji ci tëralin wi ko Yàlla tëral subhaanahu wa taala. Tëral wi Yàlla tëral, ñu war a joxe noonu, ñu war a jëflantee noonu. Waaye daal di ko yor nag, defe ne ku ko yorut yaa ko gën, fa nga jëm baaxut. Yor ko rek defe ne ku ko yorut yaa ko gën. Ba boo solee yére ku solul li nga mel ni yi nga yor, nga jàpp ne yaa ko gën. Boo waree oto ku wër bu mel ni bi nga yor, nga jàpp ne yaa ko gën. Boo dëkkee kër ku dëkkut kër gi nga yor, nga jàpp ne yaa ko gën. Boo amee dàll ku amul dàll yi nga am, nga def ne yaa ko gën. Ah, déedéet. Fa amal insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqul rabbi akraman, mu ne mukk. Wa ama iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqul rabbi ahanan, mu ne mukk. Kalla, mukk, mukk. Loolu du nattukaay bi. Ki am alal bu mu defee ne dafa gën kenn, ki ko ñàkk bu mu defee ne kenn ko gën. Gëneel geeg ñàkk gën gi nekkul foofu. Weesoo nañ ko ci saar wi, laa yasxar xawmun min xawm. Léeg-léeg nit yor alal di ko pasar pasaree, di ko pasar pasaree, di ko yàq, ba teg alal ja lu ci jubluwut, ba far moom mu weesu al i'tidaal, équilibre ga ci war na am, wala yem ga, wala maandute ga, mu far jéggi ko. Fañ ko yem loo woon, mu far ëpp ko. Waaw, xam nga nit ku yor alal defe ne moo ko moom. Waaw, defe ne moo ko moom, mu jaral ko na góor ga daan def, bu añee ba noppi jël aw kayitu 200 laxas ca póon ma taal. Waaw, mu la doon def. Dafa bari la woon góor googu ndeysaan. Waaw, balaa raxasoo ndox mu set, day raxasoo boisson. Allahu akbar. Baax na rek. Kalla innal insaana la yatxaa raahu staxna. Waaye góor googu dafa mujj da doon yelwaan qabla mawtihi. Waaw, bi sanawaat. Dafa jéggi, dafa ëppal. Tajaawasal qasd, tajaawasal i'tidaal. Waaw. Te it ginnaaw dañ na bul pasar pasaree, wala yaxtar. Waaw. Léegi nag bul ngott, bul bëgge, bul nay. Waaw, bul ngott, bul bëgge, bul nay. Yor koy kof kofi rek, loolu sunu Borom bëggewu ko noonu. Moo tax boo demee Suratul Furqaan ba ñu Yàllay melal ibaaduhu, ba mu Yàllay melal Ibaaduhu, ay jaamam, ibaadu rahman, suratul Furqaan aaya 67, mu ne wallazina isa anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Yàlla nee na am na jaamam yoo xam ne bu ñu ne ko iyyaka na'budu, mu ne wax ngeen dëgg. Bu ñu ne ko wa iyyaka nasta'inu, mu ne wax ngeen dëgg. Te loolu bu ñuy jul tisbaar moom la ñuy wax, bu ñu julli tàkkusaan dellu ca, bu ñu julli timis dellu ca, bu ñuy julli gee dellu ca, bu ñuy julli suba dellu ca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Léegi nag sunu borom wax, wax nga dëgg wala waxoo dëgg? Iyyaka na'budu, mu ne wax nga dëgg de. Wa iyyaka nasta'in, mu ne wax nga dëgg de. Ay ndeysaan. La bo wala woykat ba ne woon ci su ma wóoroon ne loolu lañ may tontu. Waaw, mu ne su ko wóoroon ne loolu lañ koy tontu. Wala mu am yoo xam ne bu ko defee jaar ci bu ko xam lañ lay tontu. Sunu borom ne waaw, daal di limal ñu 11 melo jàpp 12 melo ci suratul Furqaan, daal di ci boole ñaari melo yii: isa anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Ñaari melo yu am solo mooy ñoom isa anfaqu bu ñuy dépensé, lam yusrifu duñ yàq, wa lam yaqturu te duñu ngott. Ah waaw, lam yusrifu. Da ngay dem léegi cim xew, fekk muy ngénte, ñu rey aw nag woo xam ne waa dëkk ba mënuñu koo lekk, ñu togg lépp, wetti xaaj ba, suur saakob ceeb, wetti xaaj ba, wetti xaaj ba. Loola la sunu borom dex al israaf, inna allaha la yuhibbul musrifina. Loolu ñooy yàqkat yi. Léeg-léeg penc mi ne dañuy bind def ay loi yooyu yàq, yooyu tere gaspillage, def ko ba noppi, waaye rek la yàlla xam doy na, la yàlla xam doy na. Loolu nit ki dañ ko ci war na yee, parce que soo gisee sunu penc mi léeg-léeg ab jullit di def loo xam ne lislaam da ko ca yedd, li ko waral mooy sunu penc duñ jàng sunu diine. Déedéet, tubaab la ñuy jàng, buñ noppee foraatu ci diine ji. Waaw, nañ ma baal nag, tubaab la ñuy jàng, buñ noppee foraatu ci diine ji rekk nag. Jàpp ne diine ji moom jërut nag di xëy ak gonte ko def yëf, ndax soo ci noppee doo liggéey. Loolu lan foog, loolu lan foog. Waaw, moo tax bu fekkoon jàng nañu sunu diine, jàng ko ci daara yi, waaye jàng ko ci école yi, collège yi ak université yi, ñu jàng lii nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw, te noo ko fi bàyyi mu bàyyi noo fi. Kon dama ne bu ñu ci formé lam yusrifu ca danañ ca bokk, mooy duñu dépense mukk di gaspiller, di yàq, di yàq. Ndeysaan, waaw, di yàq rek, ak noo mën a yàq. Waaw, rawatina bi tabax xewee ak toj ak karole, bi tabax tojee xewee ak toj ak karole, lu ne ñu ngi ko ci def. Waaw, kon ngént yi, céet yi, takk yi, sàllaw fi ne koor gii nu nekk sax, nga xam ne dépense yi daa war na wàññiku. Ñu daan dépense 4000 di dépense 1000 ci koor normalement. Ñu doon dépense 1000 dem 500. Non, ñun duñ def noonu. Ñu doon dépense 4000, léegi 8000 arrangé wu leen, 8000 arrangé wu leen. Ndax nun ci koor nga xam ne ci la ñu waroon a mën a yaxanal, ci koor la ñuy gën a mën a yàqe. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu wooree su bëccëgee lu ñu romb jënd ko, bu ngoonee duñ ca mën dara. Lu ñu romb nag jënd ko. Sàllaaw boo rombee fu ñuy jëndi mburu, jënd mburu. Ci am na ñoo xam ne dañu defe ne jënd mburu feeling la. Waaw, bu tàkkusaanee ba nga romb boulangerie yi fi ñu jaayee mburu, xam naa bu fa corona duggee boo moytuwul ndaw kundaa yépp dañ ko jël, yàlla tere, ndax dañ koy ranga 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 rang rang gi toll ni Dakar ak cil ma xambaakol. Lu ñuy def, man a ñii lu ñuy def ni ñu ne ma dañ jënd mburu. Kañ la mburu jar lii? Waaw, waaw, waaye daal nga jënd 5 kilo mburu, dem lekk genn wàll liibaru mburu ba wala liibaru mburu, yett ya fa des wow fa.
Ci ëllëg sa kat doo ne ah comme daa desoon naa jënd ñeent ba xam, déedéet, da ngay jëndaat juróom. Waaw, jënd juróom benn, jënd juróom ñett. Waaw, indi muy des rek. Léeg-léeg nga dugg ci kër la fay des ci mburu kenn xam nu mu toll. Maa ngi ci suratu alxujuraat, maa ngi ci aaya 15, maa ngi toll ci ida anfaqul, maa ngi toll ci kon summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim. Maa ngi ci al infaqu, ma toll ci tomb mujj bi mooy al i'tidaalu fil infaq, mooy am tawazun, mooy équilibre ci bay joxe. Lam yusrifu, waaye nag walam yaqturu, walam yaqturu mooy duñ ngott. Ibaadu du yàq, du ngott. Lan mooy ngott? Ngott mooy li nga xam ne lu baree ko war a defar nga def ca tuuti, lu baree ko war a defar nga def ca tuuti. Yàq mooy loo xam ne tuutee ko war a defar nga def ca lu bari. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Yàlla tàgg na gaa yooyu, du nu yàq, du nu ngott. Waaw, du nu yàq, du nu ngott. Allahu akbar. Waaw, du nu yàq, du nu ngott. Wa kaana bayna dalika qawaama, ci diggante bi la ñuy nekk. Loolu la yàlla bëgg nag, mooy alwasatiya. Waaw, ci diggante bi la ñuy nekk, mooy alwasatiya. Alwasatiya mooy li ngay def du ëpp du yées, li ngay def du ëpp du yées. Waaw, nan ko jàng te jéem ko, bàyyi gaspillage bi. Fi ne ci demu màkk gi, léeg-léeg nga gis ko dem màkk ñibbisi yàq lu toll ni biyam ba. Waaw, ku dem màkk ñibbisi yàq lu toll ni biyam ba. Nettali woon naa leen ñaari wujj. Waaw, kenn ka dem màkk, ka ca des fas yéenee dem dugg ci bokkam. Ki njëkk a dem, bi mu ñëwee, bi muy ganale dafa rey juróomi nag, juróomi nag. Kenn ki bi muy dem mu toppatoo di toppatooy nag ñett la am, ñaar yëtt ko ticc. Mu ne kon day fomm ren, waaye du dem màkk mukk, ñëw wu jëm rey juróom muy rey ñett. Xoolal loolu. Mu ne ginnaaw wu jëm juróomi nag lay rey la rey, kon moom jaral na ko bañ a dem ren, léegi day wuti yeneen ñaari nag yi, su déwénee mu dem. Ndeysaan, kooku xam nga ne mu ngi noonu rek. Mbokk yi, pour ñu jóge ci tomb boobu, romb nañ ci alxuraan ñeenti innamal mu'minuuna. Xam naa Sëriñ Mbàkke léeg-léeg mu laaj ko ci jataayam bu am solo boobu di xamtu. Yàlla na ko yàlla sàmm te sàmm waa xamtu yépp ak ñi koy dégloo ko topp ak ña cay woote. Waaw, tabarkàlla. Waaw, rawatina sunu góor gi, góor gi Moodu Jaxate, ndeysaan, yàlla na ko yàlla sàmm waay Jaxate. Yoonu ndaw du gaawaay, noo ngi ci yoon wi. Innamal mu'minuuna romb nañ ci ñeent. Bu ko sunu waajur wala ca cene ba jàppoon, Baay Cheikh Ahmad Tidiane Seck, xam naa ñoom am na boole wuñ koy boolee. Waaw, ba wan ñu ne ñeent la, làkk ko ciy pël. Waaw, nay wala yu deme ni ki yooyu. Waaw, ñeent innamal mu'minuuna ñi ngi toll nag ci bu mujj bi, moo tax ma def ko noonu. Innamal mu'minuuna bu njëkk ba ma nga ca lan faal, ca ñaareelu laay ja. Lan faal ci ñaareelu laay ja. Lan faal baat bi mooy li nit di am, li nit di am te xëyal yàlla am ko. Benn mu doon conférence yi, wala mu dem ca xare ba, wala xeet yooyu lañ tuddee lan faal. Digganteem ak naafila am na lu ca am nañu ak déggoo ca baat ya. Maanaam daal luñ la dollil la, wala luñ la sëqal jox la la te waajaloo ko woon. Waaw, sunu borom wax ca laay jooju ne innamal mu'minuun allazina amanu billahi, wala boog innamal mu'minuun allazina ida dhukira allahu wajilat qulubuhum. Bankal sa baaraam. Borom bi nee na ñii dong ñoo gëm, daal di joxe liste ñan ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla seen xol tiit. Ida dhukira allahu wajilat qulubuhum, suñ tuddee yàlla seen xol am lum yëg.
Ndax am na ñoo xam ne buñ tuddee Yàlla seen xol du yëg dara. Dañoo dem ci doful imaan ba niveau imaan bi ñu yor peut-être ay 3% ci des wala 2%, Yàlla tere. Waaye daal 50 yi moom wàññi ko na lu bari. Ku toll foofu, bu ñu tuddee Yàlla du la déranger, du la yëngal. Ida dukira Allahu wajilat xulubuhum. Waaw, am na koo xam ne imaanam 50 yi ëpp mat na ba mu nga jëm kaw 60, 70. Kooku fu ñu tuddee Yàlla rek wajilat xulubuhum, rawatina bu àggee ci 90 wala yooyu. Waaye ki nga xam ne imaanam dafa wàcc, doful imaan. Waaw, doful imaan wàcce wàcce ba nga xam ne suufe na lool. Kooku bu ñu tuddee Yàlla, tiitaange liy tiital kee du ko tiital moom, du ko tiital moom. Waaw, du ko tiital. Moo tax ñu daan aaye jigéen dem armeel ya robi, ndax dañoo bëgg xol bi bañ a ñeme yu mel noonu. Neel benn. Wa isaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadatum imaana. Ñaareel ba, bu ñu leen tuddalee Yàlla, bu ñu tuddee aaya Yàlla yi, bu ñu tuddee aaya Yàlla yi, mu dole leen imaan. Bu ñu jàngee aaya Yàlla yi, zaadathum imaana, seen imaan yokk. Amoon nañ 50, ñu di leen waar, ñu xëy na am nañ 55. Waaraate way continuer ba mu yàgg ñu yëg ne am nañ 60. Allahu akbar. Waaraate way continuer ba mu yàgg ñu am ne am nañ 65. Fu ñu jëm 70, fu ñu jëm 75, fu ñu jëm 80, 80. Ndeysaan, allahu akbar. Ay waay waay, yàlla nañu ko am. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaana, seen imaan di gën di yokk, imaan ga di gën di yokk. Yàlla nañ ko am nun ñëpp. Moo tax waaraate sunu borom nee na koo gis mu ñeme ko mucc na. Ñu ne ah, mu ne waaw, mu ne ay koo gis mu ragal ko daa repp. Koo gis mu ragal waaraate rek dafa repp. Waaw, wa yatajannabuhal ashqa allazi yasla naaral kubra. Koo gis mu ragal waaraate, ñu ne ah, mu ne dafa repp. Waaye koo gis mu ñeme waaraate, ñu ne ah, mu ne dog na yoon wa. Kon ñaara ngoog, wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaana. Kon ñun ñii ci Sénégal gii kenn waruñu woon a ëpp imaan, ndax li ne ci sunum réew ci kàng ak i fóore ak i sëriñ ak i cheikh ak i muxaddam nekkul ci menn réew. Max la ko tey, li ne ci sunum réew ci ay kàng, ay fóore, ay ilimaan, ay muxaddam, ay cheikh, ay ustaas nekkul ci menn réew. La ca tege mooy li ne ci sunu rajo yeeg télé yi ci waaraate kat nekkul ci menn réew. Ma wax la ko tey encore, nekkul ci menn réew. Rajo yi fi ne, bu dee ci koor gi, bu dee ci koor gi, mën nga xëy suba ba baa ngay dog di déglu waaraate. Mën ngaa tàmbale ca ndogu ba baa ngay xëdd di déglu waaraate. Waaw, loolu tee waaru. Boo amee doful imaan, da ngay sax jëppi waaraatekat yi, da nga leen di far jëppi. Yàlla bu leen ko Yàlla nattoo, Yàlla bu mu nu ko nattoo mukk, Yàlla bu mu nu ko nattoo. Seetetet. Waaw, tabaarkalla. Nee na kon ñaara ngoog, isa zukira la wajilat xulubuhum benn ngoog, wa isa tuliyat alayhim ayatu zaadathum imaan ñaara ngoog, wa ala rabbihim yatawakkalun muy ñett. Wa ala rabbihim yatawakkalun muy ñett, muy ñett. Ñeenteel ba, allazina yuqimuna salaa, dañu taxawal julli, muy ñeent. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, luñ leen joxe ñu domp ca joxe. Lépp luñ am daañ ca domp joxe. Wa mimma, waaw, suñ bari lee du leen tee domp joxe, buñ néew lee du leen domp joxe. Tabarkàlla. Masala maam Xewe Njaay ma la ca kër Mbay Sa Mbay Fall. Waaw, masala maam Xewe Njaay ma la ca kër Mbay Fall. Waaw, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sunu borom ndekete ku ne lum la jox domp ca joxe, day lay boole ci al muminuuna, domp ca joxe. Waaye léeg-léeg nit day xeebal nit ba du domp joxe.
Waaw, wala mu ñee nit ba du domp jox ko. Waaw, boo ñeexee sa jabar mbaa nga ñee sa sëriñ, nar nga leen alak. Ab sëriñ kenn du ko ñee, ndax ku ko ñee doo domp jox ko. Jabarit kenn du ko ñee, ndax ku ko ñee doo domp jox ko. Kon juróomi meloo ngi noonu. Waaw, lu ci suñu borom teg, ulaika humul muminuuna xaqa, ñii ñooy ñi gëm xaqa, dëgg dëgg ñi gëm. Ñi ñoom seen imaan àgg na ci 100%. Ñaar lu barab bi ci innamal muminuun, ginnaaw ñu ngi koy jeexal, ma ngi ci suuratu Nuur aaya 62 su ma jumut. Suuratu Nuur aaya 62, borom bi wax ne innamal muminuun, ñii doo nga gëm, ñii doo nga gëm. Lii mën na fee juróom, mi ngi ñëwaat. Ñii doo nga gëm ñan? Allasina amanu billahi, ñi gëm yàlla, wa rasuli, akub yonentam, wa iza kaanu ala amrin jaamiin lam yashabu xatta yastazinu. Allahu akbar. Bu ñu nekkee ci mbir, balañ caa génn tàggu yonent bi, ndax dañoo war a génnam déet. Bala ñuy dugg ci mbir tàggu yonent bi. Waaw, bala ñuy dugg ci mbir dañuy tàggu yonent bi. Waaw, buñ cay génn dañ koy tàggu. Allahu akbar. Lam yazhabu xatta yastazinu. Waaw, ndekete sallallahu alayhi wa sallam balaa kenn dugg ci dara danga ko war a tàggu, balaa kenn génn ci dara danga ko war a tàggu. Mu ndax ñu ngi koy tàggu? Mu ndax ñu ngi koy tàggu? Am dañ koy yëgal, am dañu def dara ba ci digg ba door caa àddu. Lan mooy tàggu yonent bi? Mooy jigéen bu gisee ñaw bu bees ci pénc mi, na laaj yonent bi ndax ñaw bi dagan na am déet. Bu daganee ñawlul, bu daganut baf kook nit ñi ñoom. Bu dee yokk ay we wala guddal ay we wala yu ne mel, laajal yonent bi. Waaw, ndax wacc say we bañ koo dagg dagan na? Bu ne waaw yokkal, bu ne déet daggal gaaw. Wat say poqutaan, wat sa naq, lu ci nekk laaj ko. Waaw, lu ci nekk rek laaj ko. Waaw, xeeti lët yi laaj ko. Bu dee góor booy takk laajal ki may takk nii yonent bi ndax dagan na wala daganut. Mu ne la alxuraan nee na nangam. Bu fekkee dagan la wax acca, bu fekkee déedéet ba fa. Lépp nag lu lañ ko ci laaj. Ndekete kon ki gëm yàlla mooy ki gëm yàlla, gëm yonent bi te di ko tàggu. Gëm yàlla, gëm yonent bi te di ko tàggu. Allahu akbar, te di ko tàggu. Waaw, waaye def rek, def rek, def rek. Te sunu borom nee na kuy def te li ngay def wuuteeg lam doon def, waaw, yuxaalifuna an amrihi, fitna mën na laa dal fii ci àdduna, boo génne àdduna ci leen fitna dalaat la. Ñetteelu barab bi ci innamal mu'minuun, ñaar yëpp mi ngi ci suratu al xujuraat bi ñu nekk. Ñetteel bi mi ngi ci suratul xujuraat ay 10, ñeenteel bi ci suratul xujuraat ay 15. Ay 10 bi romb woon nañ ko ca fan yële. Innamal mu'minuuna ixwa, innamal mu'minuun ixwa. Ñi gëm yàlla képp ñoo di bokk, ñi gëm yàlla képp ñoo di bokk. Waaw, su ma ci tollee léeg-léeg sama xel dem ci sunu waajur wa alxaaji Mujib Jóob ca Louga. Waaw, alxaaji Mujib Jóob ca Louga. Waaw, su ma saan tëj ak alxaaji Njaga Njaay, kii sant Jóob, kii sant Njaay, jataay boobu ratte ko kenn tabarkalla. Waaw, waaye alxaaji Mujib Jóob moo daan wax ne bu doon firi innamal mu'minuuna ixwa, mu ne bool yëpp ay mbokk lañ. Ñu ne waaw. Mu ne potiwaas yëpp ay mbokk lañ. Tit waaw, góor gu mën na jàngale la, ci Louga la nekkoon, ilimaan la fa woon, faqih la fa woon, ndeysaan, radiyallahu taala anhu. Mu ne innamal mu'minuuna ixwa, bool yi dong ñooy ay mbokk. Ñu ne waaw. Mu ne pot chambre yi dong ñooy ay mbokk. Mu ne moo tax bool fa aslihu bayna axawaykum la def. Waaw, bool liñ ko miine mu di ko def tax na ñu wóolu mbokkam yépp. Ñu ne waaw. Mu ne potu sàmbur dafa defut fa aslihu bayna axawaykum, moo tax lim tàmma def tax na kuñ ci defal doo lekk. Ah, bu ndogu jotoon Nga dem ca usine bay defar plastique, usine ba nga jënd ca potu chambre bu bees, potu waas, indi ko ci kër gi, defal ci nit ndogu, tegal ko ca kuddoom. Mbokk yi, mbokki potuwaas tax na nit ki du lekk. Waaw, lu potuwaas bu bees bi lu mu defagum, defagul dara, waaye ay bokkam a tax. Gis nga, suñu toogoon ci conférence, muus dugg si, muus mën naa riisu ñépp, amul problème. Waaye laajal kaña. Waaw, kaña lum ñu def? Mën naa am kaña gii nii defuñu dara, waaye ay mbokkam a tax. Innamal mu'minuuna ixwa. Luy loolu mooy, gis nga, kon innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, fa aslihu bayna axawaykum. Allahu akbar. Foo déggee borom xam-xam buy sikkal borom xam-xam, génn ci laay ji. Yàlla bu mu na dal, yàlla bu mu leen dal. Fa aslihu bayna axawaykum. Waaw waaw, ndeysaan. Yàlla na dégg laay ji te jëfe ko. Waaye loo ko mooy rek, seytaane fëkk sunu lef, dugal ñu fu ñu war te dugg, te yàlla buñ fa dugg. Fa aslihu bayna axawaykum. Ay bu la ko xaaj Ibrahima Sakho firi loon. Wattaqullaha, wattaqullaha, ragal leen yàlla ci seen diggante. Laalakum, xëy na résultat ba, turhamuuna, moo ñu yërëm leen. Bu mujj bi mooy bi ñu nekk nii ci suma lam yartaabu. Waaw, mooy bi ñu nekk nii, mooy ci suma lam yartaabu. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Kon sunu borom nee na innamal muminuuna ixwa, wala boog innamal muminuun, ñi gëm ñi donga, allasina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ, billaahi, ci yàlla, wa rasulihi, akub yonentam, thumma, ginnaaw gëm ga, lam yartaabu, amatuñu sikki sàkk, amatuñu sikki sàkk ci yàlla ak ci aju yëpp, amatuñu sikki sàkk ci yonent bi ci aju. Wa jaahadoo, ñu tàmbalee kër kër yi, bi amwaalihim, ci seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoonu yàlla. Ulaayika, ñemel noonu, ulaayika, ñemel noonu, hum, ñoom dong kepp kot, al muminuuna, ñooy ñi gëm xaq, assaadiquuna, ngeen baal ma, ulaayika hum assaadiquun, ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi gëm. Yàlla nañu ci yàlla boole, boole leen ci. Yàlla nañu ci yàlla boole, boole leen ci. Ulaayika humul muminuuna xaq, ulaayika hum assaadiquuna, ngeen baal ma, ulaayika hum assaadiquuna, ñooñu nga xam ne ñoo dëggu. Ñoo dëggu fan? Ñooy ñi nga xam ne bu ñu ne aman naa, ñu ne leen sadaxtum, gëm nañ, ñu ne leen wax ngeen dëgg. Mu ngoog. Xul, waxal ne, maa ngi continuer, atuallimuuna allaha bi diinikum, ndax da ngeen a bëgg a xamal yàlla seen diine ji? Ndax da ngeen a bëgg a informer yàlla ci seen diine ji? Wallaahu yaalamu ma fi samawati wa fil ardi, te yàlla xam na li ci asamaan, xam na ci suuf. Waaw, lu tax doomu aadama bëgg a wan yàlla ne ko am naa diine? Yàlla mun na jëru ko. Waaw, wax ji it jëru ko. Waaw, fëgg sa loxo sa dënn, am naa ko it jëru ko. Xañ ko sa moroom it jëru ko. Atuallimuna allaha bi diinikum. Waaw, ndax da ngeen a bëgg xamal yàlla seen diine ji, te yàlla xam li ci asamaan, xam li ci suuf? Ab laaj la, ab laaj la, yàllay laaj. Waaw, kon ndekete diine duñ ko sëlmoo, duñ ko raxasoo, déedéet, du ay dàll yu ñuy sol. Diine comportement la boo xam ne saa boo amee looy sikki sàkk ci dunduk nit ki, laaj ko, laaj ko. Maanaam nit ki nga xam ne dafa am diine, waaw, dafa am diine, day neex a dëkkal, neex a jëflanteel, neex a séqal, du wor. Woo tot tot tot. Nañ ko jànge woon ci bind bële rek ci wàllu gëm. Kon diine nun la. Walaahu yaalamu, te yàlla xam na, maa fi samaawaati, li ci asamaan, wa maa fil ardi, ak la ci suuf.
Wallahu bi kulli shay'in alim, Yàlla lépp la xam, Yàlla lépp la xam. Yamunnuuna alayka an aslamu. Mu ne léeg-léeg ñu ñëw di bàkku naan la ay jullit lañ. Yamunnuuna alayka an aslamu, léeg-léeg ñu ñëw di la bàkku naan la ay jullit lañ. Xul ne leen jaru ko. Laa tamunu alayya islaamakum, bu leen ma bàkkoo seen diine, bu leen ma bàkkoo seen lislaam. Bal li fi nekkay allahu yamunnu aleykum, Yàlla moo war a bàkku. Waaw, nekkub jullit jërta bàkkoo. Ah, mu ne Yàlla war a bàkku. An hadakum lil iman, Yàlla mi la def ni nga mel, bu bàkku amee moo war a bàkku. Waaye yow moom waroo bàkku. Ci laa ilaaha illa, yow waroo bàkku. Yow kay dangaa war a tiit. Waaw, dangaa war a tiit di jàpp ne saa su nekk dañ la gën. Ku jàpp ne saa su nekk dañ koo gën, fu mu toll mi ngi tiit. Fi ne may wax nii, ñi may déglu te mag ma, damaa war a jàpp ne ñoo ma gën. Lu tax? Ñoo ma ëpp koor yuñ koor, waaw, woor yiñ woor ñoo ma ko ëpple, ñoo ma ëpp ay rakka, ñoo ma ëpp tabaski, ñoo ma ëpp, ñoo ma ëpp, ñoo ma ëpp. Kon ñoom ñoo ma gën, loolu lay jàpp. Waaye gone yi may déglu te ma mag leen, ñoom Mor Sekkum Jogo, ma jàpp ne ñoom ñoo ma gën encore. Lu tax? Maa leen ëpp ay bakkaar, maa leen ëpp ay bakkaar. Kon su la mag ñi ëppee tuyaaba, nga ëpp gone yi bakkaar, kon mag ñi la gën, gone yi la gën. Ku toll ci niveau boobu du bàkku. Yàlla moo war a bàkku. An hadakum lil imaani in kuntum saadiqina, bu dëgg amee ci penc mi. Inna Allaha, Yàlla, yaalamu, xam na. Inna Allaha, Yàlla, yaalamu, xam na. Lu mu xam? Xayba samawaati, kump ak asamaan, te moom danga ko xam nag, wal ardi, ak kump ak suuf. Te kat léeg-léeg nogoy sol aw dàllam seeti ko gisaaneel wala mu pettaawal ko. Te Yàlla moo wax lii: inna Allaha, Yàlla képp kott dong, yaalamu, moo xam, xayba samawaati, kump ak asamaan, wal ardi, ak kump ak suuf. Ku dul Yàlla xamoo kump ak asamaan ak kump ak suuf. Lu tax nit mën a solu dàllam dem ci mu koy dindil kumpa? Voilà la question, voilà la question. Waaw, inna Allaha yaalamu, Yàlla moom rekk moo xam. Lu mu xam? Xayba samawaati, kump ak asamaan, wala ardi, ak kump ak suuf. Bu ñu demee ba suratul jinni, incha Allah, am na teqantal bu mu ca def bu am solo. Waaye fii daal, jàppal tey jii képp ne Yàlla képp moo xam xayba samawaati. Waaye nag dem ci nit fay ko pour mu wax la kumpa, wala nag ñu ne dañu ne ab sëy dañ koy seet. Waaw, foo koy seete? Nga dem ca nogay, nogay def la tane, nogay tanewu la. Léeg-léeg murxu jaay ñëw ci koñ bi, luy ab pantere, amul sax lu mu jëndeb lal, teg matelas bi ci suuf, buy dem yóbbu lu bari ca koñ ba, te teewul nga bëgg ñëw ne ko dindal ma kumpa. Inna Allaha, Yàlla, yaalamu xayba samawati wal ard, wallahu basirum bi ma taamaluun, wallahu basirum bi ma taamaluun. Yàlla li ngeen def lépp la xam. Mbokk yi, mu sant Yàlla nun ñëpp. Waaye suratul xujuraat jeex na. Soxna Njinde Géey, suratul xujuraat jeex na. Xam naa moom date na ban dat lañ ko tàmbali woon, ndeysaan. Waaye suratul xujuraat foofu la yem. Alaaji Ibrahima Sakho bu ko doon wax, mu ne ba ma koy jàng ci daara dafa la yemoon, te diggante bi diggaatuma académiciens yi dajewaat fi pour yokk ko. Waaw, rahmatullahi alayhi. Bu nu Yàlla mayee ñu dund ba ëllëg, Yàlla na dund ba ëllëg te weesu ko. Nu def nañ daan def, mooy ñëw ànd ak suñu mbokk Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla ci jataay bi. Ñi nga xam ne ñoo doon topp ak ñun alxujuraat te am ci lenn ci ay bind, ay mulaaxasaat ki tanbihaat, ñu ànd ci ñun ñëpp 15 heures 16 heures, incha Allah, suba ci samedi ji. Waaw, 15 heures 16 heures, incha Allah, ginnaaw suba ci samedi ji laa bëgg wax, parce que vendredi bi xat na ndax am na programme. Ginnaaw suba laa bëgg a wax. Kon jataay bi, incha Allah, mu ngi noonu. Waaw, jërë ngeen jëf. Dañ koy rediffuser ndax vendredi xam ngeen alkitab mooy tax. Ki nekkoon ci wàllu xare ma di seen mbokk Adja Issa, ngeen àndoon tafir beeg seen mbokk Alioune Sall.
Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.